Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci seen site bi di Refane TV ak Baol Média Production, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di ànd ak yéen ci bés bi nga xam ne ci la ñuy ñaanal Alhaaji Oustaz Abdoulahi Faye, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Ñu ngi fii nag ci jumaa ji, nekk ak Baye Ilimane Diouf Alhaaji, di ko ziyaar, di ko jaajëfal bu baax, dëkk fële ci Kombe, di borom xam-xam waaye nekkoon xaritu oustaz. Ñu bëggoon ci moom ay kàdduy seere, ndax wax yonent ba alayhi salaatu wasalaam, uskuru mahasina mawtaakum, te moom mu bokk ci ñi nga xam ne mën nañu àndi ci moom ay seere yoo xam ne gannaaw gi ñi koy seetaan ñëpp danañ ci mën a jëriñu. Kon bismillah, Baye Elimane al oustaz, bismillah.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Salaatu wa salaamu ala rasulillah. Mbokki yépp, jullit yépp, ñu ngi leen di jaale sunu nijaay Haaji Abdullahi Fay ibnu Roqaya Sung wa Muhammadu Mbakki Fay. Du gudd nag, waaye gudd na ba pare. Ndax wa ja'alna layla libaasan am na lu ko jiitu, mooy wa layli iza yaxsa ak wa duha wa layli iza sajja. Fii ñu taxaw ni buqatun mubaraka fi xariyatin mubaraka, ñeme wuñu fee wax lu dul boo juumee it muy noonu, ndax jàkka la. Al masjid mooy fi nit di ritax ab jëm. Fi ci ëpp solo mooy fi ilimaan di taxaw. Yawma nad'u kullu unaasin. Kon yëg nañu am nañu ilimaan, am nañu jàkk, mais yeneen barab yi njiita fa nekk ak ab tabax, waaye du jàkk. Am na dëkk yoo xam ne wit nde lañu, waaye Réfane ab dëkk la. Fu ñu ko jógee fa Yasrib, ñu soppi ne ko Madinatul Munawwara, ginnaaw ba fa sang ba ñëwee. Waaye Yasrib lañ ko doon wax de. Kii dem, ñu ngi koy jaale Alaaji Góora Puy, ndax almaru man ahabba. Sunu boroom xiir na ci rasulillahi mu ne almutaxaabuuna li jalaali usilluhum yawma la silla ila zilli. Foofa jafe na de. Noo ngi ci jaamu fii, mais foofa jafe na de. Bu ñu demee fii, yooyu dootul compte, mbub yi dootul compte, nasa bi dootul compte. Alaaji Góora Puy soppoon na ko ni ko ñépp soppe, ñu ngi ko koy jaal, Réfane nga ko koy jaal. Su ma bëggoon a wax danaan waxuñu jàkka ji, waxuñu école yi, waxuñu doom yi, waxuñu dëkk bi. Dafa valoriser moom Abdou Faye askanu séréer ba ñeewtuñu ñi ci des.
Pourtant ña ñuy soy de du ñuy séeréer, ay tukulóor lañu. Nekk wa anal fadla bi yadillahi, Yàlla nga koy feeñal ci Abdou Faye. Ba ko sant Mbàkke wala si naan ko asalaamaaleykum sama soxla si boo ci waxul. Dégg nga wax bi? Ku dëkkul Reefan sori lool, tudde ko doom, fëgg ko ne ko sama soxla si boo ko waxul, te Yàlla may na ko du passé yow 5 minute. Inna akramakum atqaakum jëfale te nit ñu xonq yi ca Makka, Yàlla feeñal ko ci Abdou Faye fii ci Reefan. Waaye ndax nun waa Reefan xam nañu exactement nii mu fi jóge alxames, ajjuma, gaawu, dimanche, altine mu faatu, ñaati wala yu la fi bàyyi yu dencagul soxna. Jàkka yi wër Reefan, ñaata wàlli yu la fi Abdou Faye bàyyi yuy sujjóot ci ginnaaw imaam joo xam ne ni wali yu la wala du wali yu? Li wër Reefan, waxuñu Reefan, ñaati sëg yoo xam ne ku fa daan romb gis fa jinne ju ndaw jooju, te ku ne sañ na faa sujjóot suba teel ak fajar ak njël ndax tabaxu Abdou Faye. Ñaata wali yu lañu suul ca armeel yooya, Abdou Faye suturaal leen ci alalam te mësta laaj cotisation, mësta laaj addiya, donte góor gi nee na bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, mësu ko laaj. Bëggoon ma lool nag, jaroon ma lool nag, may def lu sama benn moroom mënul. Talaata la ñu mujj a tàqale ko ca seew tin, mu tàggu ma te xaw ma ko, leneen laa ngi ci xale yi yor ko. Waaye daal waa Reefan maa ngi leen di ñee, maa ngi leen di ñaax. Reefan ku bëgg ku bañ di nitu Yàlla. Inna wala laa laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Du Mbàkke, du si, du ay dara, sunu borom a koy def ko mu neex. Waxuñu njaal bi nag lii nga doon def. Kon ñun ñi dëkk Reefan, Abdou Faye li mu nu may mënoon na jënd kër Dakar, man de ci li may vérifier nekkoon na kër rakkam ginnaaw baara ka ca topp, waaye këram xawma ko. Waaye fii amu na fi kër du Reefan. Touba Mbacké nag soxna su ne utal na la kër. Ba muy dem dafa yóbbu ñetti doomam yépp. Ana bëkk néeg yi, ana nun jarbaat yi, ndekki wiraasaa ma ngi ci njaboot gi sant Fay. Te walil waarisi ma al mawruus, ku ne la sa baay bàyyi doo ngay doon. Defar na kenn ku ne nag, def ci yow loo xam ne nii ba mu ko defee la ko bàyyi, yaag sa soxna ak sa doom ak sa kër. Foo dajee teg ku sant si wala Mbàkke, loo ko jox da nga koo ormaal, ndax Sëñ Tuubaa. Waaye lu ëpp loola mu ngi ci yow, ndax séq gi naan këlkëleet ca kaw, xabon ba goox ca ruq ba wala ca gétt ga, nebbon ba nekk ca séq ga muy këlkëlooti, bu ko ëppang ci xabon mu gooraale ko. Reefan a ngongu. Bu ñu tuddee woon dëkk bi nu dul Reefan ci kalaama séréer, bu fi Abdou Faye defee lii du sotti. Mais Reefan waxu tukkuloo séréer la. Ku ko xam-xamoo location ak a metti ci transporteur yi diggante Kaba ak Reefan. Ñi yor ay kalandoo laay wax, ñi yor ay saret laa wax, ñiy jaay ci buntu kër bi laay wax. Ah, ko su baax dem na ko yaatu gannaaw te am kanam mësta saalit xadaa bi abwaaba Abdullahi ina mada keroog Rasulaay saalit na, mais Abdou Faye mësta saalit. Kooku daal mooy salaamun xawla min rabbin rahim. Ñu ne secret baa ngi ca baa bisimilah rahmaani, waaye toxu na fa. Mu ngi ca faate, waaye toxu na ca suuratu Yaasin. Mu ngi ca diggante siin nga ak miim nga, muy salaam mooy nijaay Abdou Faye. Du nu yéem ba xam nga bër sax te dootul jóg mukk. Waaye keroog foofu mu tëdd, soo ko fekkoon mu nga naa Yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alani minal mukarramiin. Kon keroog ba ñuy fay, ba ñuy taal école ba, Yàlla nga koy tontu ne ko yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa, sant leen, ndax bu du woon ñoom du ma la jox rang mi. Yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alani minal mukarramiin, waxu minal muttaqiin, minal saalihiin wa saabiquuna, waxu minal mukarramiin la wax. Sëñ Abdou Faye tey xadd aflaha ja bokk na ko ci poosam, def ko ci jigibaam, ŋàbb ko, ñu topp ci moom na xadd aflaha al mu'minuuna ca la bokk. Ndax barab bii ku wax mu wax, ku waxul mu wax. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim. Jàkka jaa ngi wax ne de du ma jooy, ndax li ma doon defaree pour fële la. Aka neexoon nag ñu bañ koo gas te teg ko ci marba yi. Ma ne sax du ko laal. Abdou Faye bokk ci ñi sax di lekk ak suuf. Ñaar la suuf di lekk, du leen lekk. Ku sàggan ba mu ëpp diggam ak boroomam, buñ ko gasee suul sax danaan ah woo kii de soxlawuma ko. Mooy ñu jox la ñam wu forox te doob taalibe te am leneen. Ak kook sa ndey jëppiwu la, sa baay jëppiwu la, ba kera ba ko maam Roqee sungu di kar ca gannaaw. Góor gi Mbàkke ne koy indil ma gerte ga ca tool ya, te mu tuuti niiw doole, amul woon kartan, rëyul. Mu génn, soxna si jaar ca ginnaaw daje moom, tegle ko saako ba. Ba ñu ñibbi si, soxna si dafa ormal baayam, dafa jaaraat ci ginnaaw ngir bañ moo gunge woon Abdou Faye. Mu ne ko moo Abdou, ku la tegle saako bi? Timis soosa, timis soosa a ngi koy seedeel. Te nee ñu salaatul wusta soriwul timis. Julli yi day jéppiwuñu Abdou Faye. An salaatim saa oona Abdou Faye bokku ci. Lu mu am def na ko ci ay mbokkam. Faslihoo bayna axawaykum, Abdou seen ko ndar kepp ba amatul fu ñu ko def, mu ne doy na sëkk Abdou nag, li nga def ci mbokk yi doy na. Mënuma ko sañ a wax, waaye man dong ko am ci kombe ñetti yoon. Ñetti yoon kër ga. Man dong ko am ci kombe. Abdou Faye taal otoom la. Kon su ma ñëwee fii ngeen jox ma baat bi. Ay waay Réfane, nañu góorgóorlu ci tuut tànk yi. Am na ci ñoo xam ne ñu nga ca kaw te ku leen laal Yàlla laal leen. Bu ne maa ko jur kese, sama jarbaata, ñii fi ne doon seen baay du seen i nijaay ngi fi. Kon génnu Réfane. Loo am am jikko Mbàkke Mbàkke, loo man man téeméeri saar yi ak 14, 6000 yi ak 606 doomi Réfane nga. Kon ñooñu ne Réfane nag ñooy tatagal seen njaboot yi. Lépp dugg fi, billahi alladi laa ilaha illa huwa. Xam-xam ak alal ak wàll yi dootu fi jóg. Fii nii xaw ma sunu dëkk. Te gis nga lii wër Réfane ñooy wax ci Abdou Faye, waaye yéen mënu leen témoignage ci Abdou Faye. Waaye niiw yee tëdd, niiw yële tëdd ci miiru Abdou Faye mën nañoo seede Abdou Faye. Benn tew yi ndox miy jaar te Rasulaay nee na gasab teen wala garab wala bàyyi ko jàng. Ay waay gi garab gu ko ëpp, daara ji lu ko ëpp. Tiw bu jaar fii dem na 300 mètre. Kombelaan ba Faas ba Ngangu ne ba Jaatom, mu financé xaalisu boppam te laajul cotisation te xamoo këram, xamul sa kër. Ah, loolu inayatullahi. Kon taawanu alal birri wa taqwa. Abdou Faye nga ci wan ba dem wuyu ji boroomam. Kon ginnaawam ba ndëng. Rasulaay nee na kuntu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni aqihi. Xaqi benn la wax, benn la wax. Abdou Faye ñaata nag? Rasulaay lu mu wax? Man akrama dayfan fa ka annama akrama sab'iina nabiyan. Ñaati gan? 8 heures soit 3 heures. Mu mos la muy mos, jël waqafam. Timis mu joxal Yàlla li mu bëgg. Nekk ci kurusam ba mu jàll, mu ubbi liir doonte ñaari paas la. Defaat kurusam. Mos tuuti. Soxna yi jël seen wàll. Mu ne man de Yàlla xañ na may nelaw. Dina julli fajar, julli suba. Diggante suba ak fi muy recevoir fi lay mos li muy mos yi nelaw.
Ak lekkam bariwul, ci yonent bi la ko jëlee. Ay nelawam bariwul, ci yonent bi la ko jëlee. Du jànni gan, waaye saay saay nag la koy jànni. Acca ca biti. Saay saay da koy dàq laa la wax. Yonent bi nee na bu leen ko xajal ci seen wàll. Te da ngeen ko yéebaane.
Loolu la bëgg.
Rasulaay kenn mësul dugg tànkam ci néegam du ba mu yeewi la. Kon Abdou Faye mu ne bu kenn fanaan ci kër gi, su la jaralee nga dem, su la jaralee nga toog uti fa fanaan. Parce que mag ambal ma borom réew mi li muy fat bariwul, xalifa yi la ñuy fat du bariwul. Kon Abdou Faye ngën la de, parce que moomul fi mu doon fanaan. Laa taaxusoo sinatun wala nawmun. Kon bu dee nokki ci biir Reefan di tëdd ñaari waxtu wala benn waxtu, ñu koy indil alal obligatoire. Ki feebar, ki am soxla, ki tiit, ki tooñ, bu lay làqtu paase xasali yi.
Dëgg la.
Ñett juróom-ñeenti bët yi rek ñëpp.
Dëgg la.
Ku baax, ku yiw, ku rafet, ku jàmbaare, ku amu fit, ku Yàlla dimbali. Léegi nag foofu fu ñu fi wax moom dem na, lu ñu ci waxati wax bi bonne chance la. Moom dem na ba pare, loolu ama moom fi mu ne fa mu tëdd amatul facture ndox, amatul gan, bindatul Xasaali, wëlbatikuwul sax. Janaatin tajri min tahtiha al anhaaru zalika fawzul kabir. Dañu ne ah, nañu bàyyi xel ne Abdou Faye kenn la woon, te junne Abdou Faye ngi Reefan. Waxuma dëkk yi ko wër, Reefan laa wax. Kon ndax ñun waruñoo bàyyante xel nan ba mu ñëwee Touba di ko sanc Touba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Ku ci ëpple Abdou Faye xidma, cofeel ku ko ëpple, hadiya ku ko ëpple, raw nanu de.
Ma dagguma la.
Sëñ Touba ci laa jëm, ma àggale ko daane ko. Dafa ñëw Touba rek, jinne yi ak mbindee fii nit ñi am na mina jinnati wa naasi jébbalu ci moom, wowul kenn Mbàkke. Mu ne sëñ Masamba, fere yii nit ñi gisul te mu leen di gis te mooy jinne yi, nañ dem ba fële nga yóbbu leen fa ba ñuy pare, ndax mën nañoo gaañante. Ndax kafaaka rabbuka kam yakfika waaqifatan kaf kaafaha ka kaminun kaana min kalaki te karkuran ka karil kuri fi kabadin ba mu àgg. Sëñ Masamba dem ak ñoom ci ndigal la sëñ Tuuba ba nit ñi jébbalu pare, jinne yi kontaan ci moom loolu nag dafa mel ni kii mooy sunu sëriñ, moom loolu góor gi booleel kat nañ ko jox xam-xam bi mooy bay moom ñooñee sëñ Modou Fati, sëñ Massamba, sëñ Modou Fati Xari, sëñ Cheikh Mbacke, ñooñu la Abdou Faye doon, mais doonul payeen.
Allahu akbar.
Loolu nag nun doom jarbaat yi ak doom yi ak Reefan noo ko war a xam. Mais nu fu mu jaar nee na ma suma masaan aye di jox sëñ Murtada bee yu xong yeeg yeneen yi, mu ne ma Abdou waa bu bulo bii lan la? Mu ne ko mooy dollar. Mu ne bii de daawul ñëw ci ñu daan indi. Ne ko sëq. Mu ne ko Mbàkke doy na sëkk, ñi ko indi dañ ma ëppale waaye ëpp ñu ma yéene. Damay ñaan nga ñaanal ma ma am lislaam ak diine ak taqwa ak ngërëmal sëriñ bay def nii ñuy def. Moo ma ko wax. Mu ne bu daan jàpp daanaa ko téye lu mat ñaari waxtu. Njàppam sëñ Murtada dafa yàgg ba ñu defee ne mooy sama sëriñ, te man maa ngi ci sëñ Masamba. Kon koo xam ne ni dafa sant Mbàkke di ko yóbbaale mu di ko ñaanal ci ñaan ak sëñ Masamba, ndax loolu du wiraasa sëñ Tuubaa de, xam-xam boobu doon de sëñ Masamba. Ndokk bi mu melee nii doomi Roqaya sum gi mel, kon doomu Reefan la de. Nii doomi Roqaya Mbàkki Fay mel, kon doomi Reefan la. Kii mooy gorob waa Reefan, ndax daba ndax cawa ba mu jeex. Kon xale yi fu ñu génn seen ab jarbaat, seen nijaay du na xale bi bu ko jege, parce que jiiñ nañu ko dorog, te buñ ko jàppaleeg sa saret ci nga bokk. Gàcce ngaalaama doomi Abdou yi ñim fi bàyyi nag, ñim fi bàyyi ba ci man def naa lu sama morom demul, dem naa fu mu demul, waaye moo nekkoon sama gannaaw. Waxuma ki ma way mooy cruise de, waxuma looloo. Sannul xamaama wa sannu an kaboota ala xayril bariyati lam tansuj walam tufni.
Wax xoolal jargoñ ak am pitax, yonent bi pouvoir bi mu am. Kon su ma nee Abdou Faye aar na ma, man xam naa li ma wax te du ma fi ci àgg fépp. Yutil xikma man yasaa wa man yutil xikma. Kon nag maa ngi sant sa wax ji ci Abdou. Waaye foo ko teg dañ naan nitu Réfane boppam lay wax. Wekki Juuf la te Kombe la dëkk. Ah, Kombe gi may dégg mooy wax ji ci Abdou Faye. Ndeke góor gi daal nëbb nanu ba dem. Wa ama man utiya kitaabahu bi yaminihi, malaayka yi duñ jot ci Abdou Faye ndax yóbbaale na ko ba pare. Fii la ko gëree ci Réfane, jóge fi alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine ji yonent bi demoon bër saq mu gont. Yonent bi dafa xëy, Abdou Faye gont. Ja'alahu llahu ajana ju yaatu. Waaye daal bu ma doon xam, dama bëgg ñu daje nun waa Réfane, du ñu am rax ne nun waa Réfane nooy kan ginnaaw bu Abdou Faye demee. Te Abdou Faye nag ba mu ganeegul jamono 1948 la ma wax man. Waaw, 46 la gane jëm, waaye bi mu koy wax ak sëñ Abdou Aziz bu sëñ Babacar Sy, da ko ne yaay docteuru jàkka yi. Mu dem ci sëñ Mbay bii di xalifa, mu ne ko yàlla nga dund 200 at, mu ne ko bari na. Mu ne ma imaam loolu bari na. Dana 48 fekk na ma jamono. Fekk na ma jamono. Xam nga kon wàññi na ci ñaar. Dañuy réservé wu. Mu ne ma jaamu yàlla ga ñu nangu moo ci am solo. Ndek xale yi tasaare nañ ko. Boobu ci sama kër te gis nga tànt bi li mu yaatu yaatu. Fa xaree ne laa recevoir nijaay Abdou. Moo tax ki ma jógal ab jaxal man dama nay, waaye kon maay def lépp. Sëy na bu def ma ne damaa ñëw Réfane, yor benn xale 2 at, mu am xew jànq. Bi ñu paree mu ne kër gii la al oustaz Abdou Faye nekk, kaay ñu dem fa, doo dag ticket doo kii. Mu ne noonu am na ko ma jàppanteel ba pare. Ñëw Ndakaaru ma ne ko carte visite mi kooku mooy sama nijaay. Mu ne ma sama ñaan gi ni mu nangoo. Moom jëkkëram du sol mbubb mu ñu fóot ndax bari alal. Bu tilim rek ay ca jeex na ñu maye ko. Mu ne dinaa la dugal ab jaxal. Biñ ma koy tàgge, ma ne ko ëppan nga ma ko wax, man laajaguma ko gaañu. Am naa 3 fan. Sama yoon nekku dina Abdou Faye gaañu na. Dama ne fa rek, waaye dinaa ko dégg ci mbedd bi nag. Yaa ma ne dinaa la dugalal ab jaxal. Koy wax Seynabou Wade. Ma ñëw fii ci kanam jàkk ji. Ngeen jox ma lii. Jox ma wax ji, xam naa li ma war a wax nijaay Abdou. Kon maa ngi gëm. Maa ngi wóolu, maa ngi doyloo bi xidmatin. Ay waaye ndekk liggéey bi nii la demee. Rasulullaay dem na bàyyi fa madinatul al munawwara. Abdou Faye ndeke dem na bàyyi fi al masjidul munawwara fi buqatil mubarak fi qaryati Refane aw Refi'in. Ustaas yi, borom kër yi, chef de village yi, maire yi ñi ci ginnaawam, nanu bàyyi xel ne fii loo fi def sunu borom dana koy yéege. Te bi izami zamani wal makani tuzamu taata ma al isaani. Assalaamu wal baraka alayna wa ala ibadallahi salihina. Maa ngi ñaanal ñëpp, waaye maa ngi ciy jiital mut jonn. Maa ngi ñaanal ñëpp, waaye sama doomi nijaay yi di waa kër Abdou Faye, maa ngi leen di ñaanal ñu bokk ak seen dëkk li seen baay def fii, ñu ànd ak seeni maam ak seeni nijaay ak seeni mbokk. Donte jaxasoo nañu ak mbàkke mbàkke yu du ñu tukulóor de. Soxna su mu takkul muy tukulóor, doom bi mën naa nekk tukulóor, waaye Réfane génn ko, nijaay Abdou génnul Réfane ci takk soxna. Moo tax ma demoon ba di def taalif, ndek dama koy teg ci suuf. Nee naa ko mut jonn, su ma ñëwee te xat, yow rek laay jaale si, nga jaaleel ma Réfane. Mu ñëw ma ne nañ dem ci jumaa ji, nuy dugg. Am ñu ne féetale ne ma ne nijaay Abdou moo féete gannaaw. Du ma féete gannaaw mukk. Ñëw ba jàkkaarloo kii xutba. Dem naa ko bu dul woon, bu doon aada dama ko naan Abdou ñing wàccel ma xutba. Wàccel ma xutba. Bi ngay def bayaan. Sama waxi at jànguma ko ndax daanu. Ndax xamatuma lu may wax. Kon am na lu fi mu bàyyi nag. Waxuñu sunna wi yu ku sunna topp ci ginnaawam la. Abdou Faye newuñu sunna la. Ku sunna topp ci ginnaawam la. Sunu borom du ne Mënatuma ko du ne ginnaaw ci duna naxee mbaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barakalla fay, maa ngi leen di ziara. Njaalam waa Kombe ñëpp ngongo, njaalam waa Kombe ñëpp ngongo, borom dëkk ba Aliou Diouf ak ña topp ca ñoom seenam njaala ngi nii. Asalaamaaleykum.
Alaaji Elimaan, xam naa ne dinañu ma duma, waaye xamuñu li ma tey. Dafa am lu ma doon leb bokk yi te xamuñu ko. Damay wax ne béréb bi, ku xamoon li fi nekk di nga seet ak noo mel. Te doxin suñu doxin diggante daaw ak ren mooy seere lii kii mu doon wax. Suñuy see doxin diggante daaw ak ren mooy seere li mu doon wax. Li ci kanam nag raw di bot. Yal na la Yàlla, yal na la Yàlla fayal.
Amiin, amiin, fay, kontaan naa.
Yal na ñu la Yàlla fayal.
Amiin, kontaan naa.
Te sàmm leen, aar leen, te nga ñaanal nu.
Amiin, amiin, kontaan naa.
Te nga ñaanal nu.
Amiin, incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah. Ah la taxul ñuy wax 1000 tur ak 500 moom rek ko mën a am.